Buntum ñaareel bi mi ngi jëm ci xibaari faatu ak mbiri àllaaxira ak lu aju ci ñaar yi lay wax. Buntu bi loolu la ci wax. Sunu boroom nee na moo bind faatu ak dund ngir duni nattu kan moo gën a rafet jëf. Boroom xam-xam yi nee nañu dee nekkul ak jeex, waaye mooy teqalikoogu ruu gi ak yaram wi, toxoo ci kër dem ci geneen kër, soppiku melo jëm ci weneen melo. Moom faatu moo gën a màgg ci musiba yi, waaye li ko gën a rëy mooy mel ni ku ko fàtte. Lépp luy metti ci ak kam moo ko gën a metti, lépp luy topp ci moom itam moo koy gën a metti. Nee nañu malaakam deemi Hasrail alayhi salaamu bu njëkkoon bu daa ñëw ñépp dañu koy gis, ba Sayyiduna Musa alayhi salaamu pes ko foq benn bëtam mu mujj di ñëw. Asuyuti yu wax na ci téeréem bi tudd Busral Kaib bi liqaa'il mawla al habib ni Bilal Ibnu Saïd nee na sunu boroom bindu nit ñi ngir ñuy jeex, da leen a bind ngir ñuy sax di wey, waaye dañuy toxoo ci kër gi dem ci geneen kër. Ibnul Xayim nee na bakkan bu nekk am na ñeenti kër yoo xam ni bu ci nekk moo gën a rëy ga ko jiitu. Kër gu njëkk gi mooy biirum ndey, mooy bërëbub xat ak lëndëm. Këru ñaareel gi mooy àdduna ji nu nekk, miin ko di fi fàggoo lu baax ak leneen. Këru ñetteel gi mooy barsax, moo gën a yaatu àdduna lool. Ni àdduna gën a yaatoo biirum ndey, ni la barsax gën a yaatoo àdduna. Këru ñeenteel gi mooy këru sax ga, àjjana ak sawara. Yal na nu Yàlla tàbbal àjjana te musal ñu ci sawara. Kër gu nekk am na ay mbir ak i atte yu wuute. Boroom Busral Kaib nee na Ibnu Abi Dunya jële na ci Amir mu ni misaalum ab jullit ci àdduna mi ngi mel ni misaalum doom ju nekk ci biirum ndeyam, buñ ko génnee mu jooy. Naka noonu ab jullit buy génn àdduna, waaye bu àggee fa boroomam du bëgg a dellu ci àdduna, ni nga xamee ni doom du bëgg a dellu ci biirum ndeyam. Ba tey nee na Omar ibn Dinar nee na am na ko masa faatu, yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama ni kii xëy na génn àdduna, bu fekkee boroomam gërëm na ko du bëgg a dellu ci àdduna, ni nga xamee ni kenn ci yéen du bëgg a dellu ci biirum ndeyam. Ba tey nee na At-Tirmisi andi na ci téeréem bi tudd Nawaadirul Usul ni Anas nee na yonante bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama nee na jullit buy génn àdduna mi ngi mel ni gone ku génn ci biirum ndeyam, ak lëndëm ga ak xat ga dikk ci yaatuk àdduna. Nga ne li faatu doy na ci sëkk li yonante bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama nee na faatu mooy mayuk ab jullit wala xéewal, wallahu aalam. Ba tey yonante bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama nee na faatu mooy xet gu neex ci ab jullit wala noflaay, wallahu aalam. Ba tey yonante bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama nee na faatu mooy màngum ab jullit. Màng mooy la ñuy jële ca xare, kon xéewal la bëgg a wax rek, moo tax mu ni faatu mooy màngum ab jullit. Ba tey yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama nee na doomu aadama day bañ faatu te moo gën ci moom ak dundu. Ba tey yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama nee na àdduna mooy kasob ab jullit di aw yoonam, bu génnee àdduna génn na ci ab kasoom. Misaalum jullit bu génn àdduna mi ngi mel ni ku nekkoon ci ab kaso ba génn, amug yaatu lool di wëreelu fu ko neex. Ba tey yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama nee na faatu ak may la wala xéewal ci bépp jullit. Ba tey yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama nee na faatu mooy fay bàkkaar yi ci bépp jullit. Ba tey yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama li ëpp lu ab jullit di xaar faatu moo ko gën ci moom. Lépp lu ab jullit di xaar faatu moo ko gën ci moom. Malik Ibnu Maqool nee na dégg naa ni mbég mi njëkk a dugg ci ab jullit moo di faatu.
Nga Yàlla yamuy gis ak tuyaabaam, ndax tiraanga Yàlla yamuy gis ak tuyaabaam. Ibnu Mas'ud radiallahu taala anhu nee na ab jullit amul nooflaay li feek tasewut ak boroomam. Abu Darda radiallahu taala anhu nee na jullit bu nekk faatu moo gën ci moom, yéefar bu nekk faatu moo gën ci moom. Bu ma dëggalul ci loolu, xoolal waxi sunu boroom ji: wa ma inda Allahi xayrun lil abraar wala yaxsibanna allasina kafaroo annama numli lahum, balaay ba jeex xayrun. Ibnu Mas'ud radiallahu taala anhu nee na képp ku baax wala muy ku bon, dee moo gën ci moom dund. Ndax bu dee ku baax, sunu boroom nee na wa ma inda Allahi xayrun lil abraari. Bu dee ku bon, sunu boroom nee na wala yaxsibanna allasina kafaroo annama numli lahum xayrun, ba laay ba jeex. Ibnu Malik al Ashhariyu radiallahu taala anhu nee na yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam nee na: yow sunu boroom, na nga soppuloo dee képp ku gëm ni man sab yonente laa te xam ko. Abu Darda radiallahu taala anhu nee na menn mbokk joxuma hadiye ju ma gën a sopp nuyu ma, dégguma ci menn mbokk xibaar bu gën a yéeme ak faatoom. Habbaadatu bnu Saamit radiallahu taala anhu nee na li may mébétal sama soppe mooy gaaw a faatu. Atamimi mas nañ koo wax loo bëggal sa bopp ak say ñoñ, mu ni faatu. Abdu Rabbi mas naa wax Makhool ni ko bëgg ngaa dem àjjana? Mu ni ko waaw. Mu ni ko dangay bëgg dee ndax doo gis àjjana te deewoo. Mu ni ko dangay bëgg dee ndax doo gis àjjana te deewoo. Yoonum nu Aswad nee na dee ab jaaru waay la boo xam ni mooy àggale soppe bi ci ab xaritam. Ibnul Mubarak nee na Abu Atiya nee na yaram wi gën a xeewu moo yaram wu nekk ci biir bàmmeel te boroom amu kóolute ci mbugal. Abu Dunya nee na Sufyaanu Sawri yu nee na dee mooy noppalu jaamukat yi. Rabiatu bnu Zuhayr nee na am na ko masa wax Sufyaanu Sawri yu lan moo tax ngay mébét faatu te yonante bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama tere ko? Mu ni bu ma laajee ma ni ko saa boroom dama laa wóolu te ragal nit ñi. Am na ko wax ni am na ñuy tagg di gënal ak dund, waaye faatu am na junni ngëneel yu ñu xamul. Bokk na ci ngëneel li taseeg Yàlla subhanahu wa taala ak xalikoog bépp àndandoo bu jubul. Ab dog ci mbiri àjjana. Dog bi ci mbiri àjjana lay wax. Nee nañu àjjana ji njëkk am ci wurus lu weex la ko sunu boroom binde, moo tudd Daaru Salaam. Ja ca tege ci wurus wu xong moo tudd Daarul Jalaal. Ju ñetteela ci wurus wu ganku, maam wu wert la, mooy xeetu melo la, moo tudd Jannatul Mahwa. Ju ñeenteel ja ci wurus wu mboq moo tudd Jannatul Xuldi. Ci juróomeel ja ci xaalis bu weex moo tudd Jannatu Naim. Ju juróom benneel ja ci wurus wu xong moo tudd Jannatul Firdaws. Ju juróom ñaareel ja ci wurus wu weex moo tudd Jannatu Adnin. Ju juróom ñetteel ja ci xaalis bu weex moo tudd Daarul Xaraar. Moom daa tiim àjjana yépp. Am na ñaari bunt, wet gu nekk ca bunt ya gii wurus lay doon, gee xaalis. Wet gu nekk ak moroomam dana tol ni diggante asamaan ak suuf. Doj yañu ko tabaxe, wenn doj wurus, waneen doj xaalis. Suuf si lépp gëtt la, gàncax ga safaraan, yitne ya wurus, néeg ya wurus ak i buntam. Am na ay dex yoo xam ni dañuy daw ci mbooleem àjjana yi. Dexu Kawsar foofa la nekk, te mooy déegub yonante bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama. Ba tey am na fa dex gu tudd Aynu Tasnim ak Aynu Salsabil. Mbooleem ay garabam wurus lañu. Ba tey am na fa dex gu tudd Nahru Rahiqil Maxtum. Moom la sunu boroom di wax xitaamuhu misk wa fi saalika falyatanafasil mutanafisun li mitli haza falyamalil aamilun.
Am na fa yeneen dex yoo xam ni sunu boroom rek moo xam seenub lim. Yonente bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama nee na guddi gi ma saa boroom riñaanee ma dem ci asamaan yi, wan nañu ma àjjana yépp. Ma gis ñeenti dex, dexuk ndox, dexuk soow mudul soppiku, doxuk sàngara ak dexuk lem gu sell. Ma wax Seydina Jibril alayhi salaam ni ko dex yi fu ñuy jóge ak fu ñuy jëm. Mu ni ma ci déegub Kawsar lañuy jëm, waaye xamuma fan lañuy jóge. Dangay laaj saa boroom dana la xamal wan la. Ma ñaan ko nes tuuti menn malaaka ñëw nuyu ma ni ma gëmmal ma gëmmu, mu ni ma xippil ma xipp sama bopp ci wetu ak garab. Ma gis ab xubba boo xam ni ci wurusu weex lañu ko defare, mu am ñaari buntu wurus wu xong ak xombul wurus wu xong. Bu fekkoon mboolem li ci àdduna ci ay nit ak i jinne yéeg nañu ca kaw xubba boobee, dañuy mel ni ñanaaw lu toog ci kawu doj. Ma gis ñeenti dex yi di daw ci ron xubba yi, ma daa di bëgg a dellu. Malaaka moomee ni ma doo dugg. Ma ni ko daa am xomb, nan lay dugge? Mu ni ma ubbi ko. Ma ni ko nan laa koy ubbee te yoruma ubbi kaam? Mu ni ma mi ngi ci say loxo. Ma ni ko anamu? Mu ni ma mooy bismillahi rahmaani rahim. Ma daa di jigéen ni bismillahi rahmaani rahim, mu ubbiku, ma daa di dugg. Malaaka moomee ni ma Muhammad gis nga? Ma ni ko waaw. Mu ni ma jàllal ci sa kanam. Ma jàll gis ñu bind ci ñeenti weti xubba bismillahi rahmaani rahim. Ma gis dexuk ndox di génne ci miimuk bismillahi rahmaani rahim, dexuk soow wala meew di génne ci haag Allah, dexuk sàngara di génne ci miimuk arrahman, dexuk lem di génn ci miimuk arrahim. Ma xam ni cosaanul dex yi mooy bismillahi rahmaani rahim. Saa boroom ni ma Muhammad, képp ku ma tudd ci tur wii ci saw xeet danaa ko màndal ci dex yi. Ñu indi ab dog ci garabi àjjana, garabi àjjana dog bi ci lay wax. Kahbul radiallahu taala anhu nee na mas na ma laaj yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama garabi àjjana. Mu ni ma duñu wow seenu xob, duñu rot seeni meññit du jeex. Garab ga ca gën a rëy moo di garabuk Tuuba. Ab dàttam wurusu duru la, ay ceram sabara jadd, ay xobam sundus. Bépp néeg wala xubba boo xam ni ma nga àjjana am na ci cari garab gii car bu koy keral. Mbooleem lu nit di bëgg ci xeeti meññit ma nga ca, ak lépp luy rafet ci bët. Misaalam ci àdduna mooy jant bi mi ngi asamaan si, waaye ak leeram mi ngi ci bërëb yépp ci suuf si. Sayyiduna Ali karamallahu wajhahu nee na sax na ci xibaar yi ñu ni garabi àjjana ci xaalis la leen sunu borom binde, seeni xob yenn yi xaalis yenn yi wurus. Garabi àdduna seeni daat ci suuf lay tege, seeni car jëm kaw, ndax kër guy jeex la. Garabi àjjana nag melul noonu, seeni daat ca kaw lay jëm, seeni car jëm suuf. Moo tax sunu boroom naan xutuufuha daaniya. Loolu mooy seeni meññit day suufe. Suuf sa lépp gëttug miski la ak anbar ak kaafuur. Ay dexam am na yu ndox ak yu soow wala meew ak yu lem ak yu sàngara. Saa su ngelaw uppee ba cari garab ya laalante, kàddu yu neex ngay dégg yoo xam ni amul yu leen dàq. Sayyiduna Ali karamallahu wajhahu nee na yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama nee na am na fa àjjana garab goo xam ni ker ga ci kaw lay jóge, am ay fas yu amee laaf yu nekk ceroon nga, ami teg aki laab yoo xam ni wurus lañuy doon, duñu xayta duñu saw. Wali yu Yàlla yi subhanahu wa taala ñoo cay war, ñuy naaw ak ñoom ci biir àjjana. Ñi leen féete suuf ca àjjana di wax naan sunu boroom, ñii ci lan lañu amee teraange ji? Sunu boroom ni leen, da ngeen daan nelaw ñoom ñuy julli, ngeen daa lekk ñoom ñuy woor, ñu daan joxe seeni alal yéen ngeen di nay. Abu Hurayrata radiallahu taala anhu nee na àjjana am na garab goo xam ni Mënees naa wër di dox ca ker ga lu mat 100 at te doo ko jeexal. Sunu boroom nee na: wa zillin mamdudin wa ma'in maskubin wa fakihatin kasiratin la maqtu'atin wala mamnu'a wa furshin marfu'a. Yonente bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama nee na danaa leen wax waxtu wi gën a nuroog waxtu àjjana ci waxtu àdduna, te mooy ginnaaw jullik suba te jant bi feeñul, fépp day am ker mu féex te barkeel lool. Ñu andi ab dog ci jigéeni àjjana. Yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama neena kanami jigéeni àjjana ci ñeenti melo la leen sunu boroom bind: wu weex, wu mbokk, wu gakku, wu xongu. Seeni yaram ci saxfaraan lañ ko binde ak miski ak anbar kaafuur. Seeni kawar ci xaranful, bu fekkoon kenn ci ñoom tifle na ci àdduna, fépp day mel ni miski ba yawmal xiyaamati. Te géej yépp danañu mel ni lem ngir ak neex. Jigéen ju nekk dañoo bind turu boroom këram ci ab dënnam ak wenn turu Yàlla subhanahu wa taala. Seen diggante ñaari wagg day sore ba tol ni farsax. Dañuy takk lu mat 10 lami wurus ci seeni loxo bu nekk ak 10 jaaro ci seeni baaraam, ci seen loxo bu nekk ak 10 jaaro ci seen baaraam ak 10 teqalma yu wurus ci seeni tànk. Ibnu Abbas radiallahu taala anhuma neena yonente bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama neena àjjana am na jigéen ju tudd Laibatu. Sunu boroom subhanahu wa taala ci ñeenti yëf la ko bind: misk, kaafuur, ambar, saxfaraan. Bannam yaramam xëy na, wallahu alam, ci maul ayawaan lañu ko mooñe. Mboolem jigéeni àjjana dañu ko sopp. Bu fekkoon tifli na ci géej gi mu soppi ko ndox mu neex ngir ay loram. Dañoo bind ci ginnaawam: képp ku bëgg ku mel ni man nay jaamu boroomam subhanahu wa taala. Loolu bind ci ginnaaw. Ibnu Mas'ud radiallahu taala anhu nee na yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama nee na bi sunu boroom bindee jannaatu adinin, daawoo Jibril alayhi salaam ni ko: demal xool loolee ma bind ngir sama jaam yi nekk samay xarit. Mu daal di wër fépp fépp, am jigéen ju ko gis ca tabax yooyee muuñ ko, àjjana jépp leer ngir leeruk ay bëñam. Sayduna Jibril alayhi salaamu rot daa di sujjoot, njortu ni leeruk boroomam la. Mu ni ko: siggil Jibril. Mu siggi xool ko ni: tudd naa sellu ki la bind. Mu ni ko: yow ki la woolu, ndax xam nga kan moo tax Yàlla subhanahu wa taala bind ma? Mu ni ko: déedéet. Mu ni ko: dama bind ngir koo xam ni ngërëmul Yàlla subhanahu wa taala la gënal ci bànneexu boppam ak ci man. Ba tey yonente bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama nee na bu fekkoon jigéen àjjana am na ci koo xam ni genn kawaram daa wadd ci suufu àdduna, suuf sépp dana leer. Ko defee ñoñ àjjana duñu nelaw, ndax nelaw mooy mbokkum dee, amul jant bu fa nekk, amul guddi. Àjjana am na juróom ñaari làkk yu ko wër: benn ba xaalis la, bu ñaareel ba wurus, bu ñetteel ba wurus, bu ñeenteel ba lu'lu, bu juróomeel ba wurusu duru, bu juróom benneel ba sabarjat, bu juróom ñaareel ba leer guy leer leri. Diggante làkk bu nekk ak moroomam yaatoona doxub 500 at. Ñoñ àjjana seeni xar kanam day rafet, duñu am benn xayib, dañu leen di tusngal ci seeni bët te duñu tusngalu. Duñu am kawar lu dul kawar yi tiim seeni bët ak kawaru bopp. Abu Hurayra radiallahu taala anhu nee na maa ngi waat ci Yàlla subhanahu wa taala mi wàcc alquran ci yonante bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama, ñooñ àjjana bis bu set dañuy dolliku ak rafet akub taar ni waa àdduna di wàññi ko. Yonante bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama nee na sunu boroom bi mu bindee dee da ko làq mbindeef yi Ci junni junni kiiraay, te ak màggam moo gën a rëy asamaan yi ak suuf. Dañu ko takk ci 70,000 càlla la. Càlla gu nekk guddi na doxub 1000 at. Malaaka yi alayhim salaamu duñ ko jege, xamuñu fan la nekk, waaye danañu dégg kàddoom bis bu set ak waxtu wu nekk. Bi sunu boroom bindee Adama alayhi salaam la xiirtal malakul mawtu ci dee, xëy na boole koog moom. Mu ni ko yow saa boroom, lan mooy dee? Sunu boroom subhanahu wa taala digal kiiraay yi ñu muriku ba malaaka yépp gis ko. Sunu boroom wax malaaka yi alayhim salaamu, xool leen dee mii, ñépp maase xool ko. Sunu boroom ni ko dee naawal ci ñoom, tàllal say laaf te ubbi say bët. Mu naaw, malaaka yépp xool ko gëlëm. Daanu mel ni ñu xam lu mat 1000 at, daanu mel ni ñu xam 1000 at. Ba ñu xëxee ni sunu boroom bindoo mindeef mu gën a màgg mii mindeef. Sunu boroom leen naa ni leen maa ko bind, maa ko gën a màgg, mindeef yépp danañ ko mus. Hasrailu téye ko, yow laa ko booyal, loola ko sunu boroom wax. Hasrail alayhi salaam ni ko saa boroom, ci gantan laa koy téye ndax moo ma gën a màgg. Sunu boroom jox ko kàttanuk suuf yi ak asamaan yi, mu door koo mën a téye, mu ànd ak dal ci ab loxoom. Boobee la dee ni saa boroom, may ma ndigal ma woote benn yoon. Sunu boroom may ko ndigal, mu daal di woote ca kaw ni man maay dee mi nga xam ni maay teqale nit ki, man maay dee mi nga xam ni maay teqale diggante boroom kër ak soxnaam, maay dee mi nga xam ni maay teqale diggante ndey ak doom, maay dee mi nga xam ni maay teqale diggante baay ak doom, maay dee mi nga xam ni maay teqale diggante ab xarit akub xaritam, maay dee mi nga xam ni maay teqale diggante mbokk mu góor ak mu jigéen, maay dee mi nga xam ni maay noj képp ku am kàttan ci bannoo Israil, maay dee mi nga xam ni maay dundal bàmmeel yi, maay dee mi nga xam ni maay ràppal kër yi ak tabax yu mag yi, maay dee mi nga xam ni danaa leen sàkku doonte da ngeen a nekk ci biir biddiw yi ci kaw. Mel ni mbindeef mu nekk dana ma mus. Nee nañu dee bu dikkee ci faatu ba taxaw ci buntam, da koy feeñu ci aw meloom. Bakkan boobee ni ko yaay kan ak loo bëgg? Mu ni ko man maay dee mi lay génne ci àdduna, say doom duñu amati baay, say soxna duñu amati boroom kër, sa alal jépp ñu donn ko séddale ko sa doom yi nga xam ni bëggoo woon ñu lay donn, sa alal jépp ñu donn ko séddale ko sa doom yi nga xam ni bëggoo woon ñu lay donn. Bu fekkoo defoon nga lu baax dana baax ci yow tey. Saa su bakkan boobee déggee wax ji day wëlbati kanamam xool, bu xoolee gis dee taxaw ci kanamam ni ko xamoo ma, man maay dee mi nga xam ni maa fi leen jële say doom ak sa way jur ngay gis. Bu ma génnee sag ruu kenn mënulaa jariñ ci say mbokk ak say doom. Man maay dee mi fi jële ñu njëkk ña ñépp te ñoo la ëpp alal ak i doom ak kàttan. Su ko defee malaakam dee mi ni ko noo gisee àdduna? Mu ni ko day wore. Sunu boroom wax àdduna ni ko waxal ak moom. Àdduna ni ko yow mooy kat bi, boobee ngay mooy lu tax rusoo, danga ma daan sàkku te doo teqale lu lew ak lu xaraam, jàpp ni doo génn ci man, man dañ naa ci yow ak ci say jëf. Mboolem li nga amoon léegi keneen yor ko, mboolem li nga amoon léegi keneen yor ko. Su ko defee alal ji wax ni yow mooy kat bi, danga ma faggu ci lu dul dëgg te daa woo sara faqiir yi ak miskin yi ci man, moo tax léegi maa ngi dem ci kaneen. Yawma laa yanfa'u maalun wala banuun illa man atallaha bi qalbin salim. Mu naan saa boroom delloo ma ndax ma mën a def lu baax. Sunu boroom ni ko déedéet, ku ab digam agsi du delsi, ak ruuwam daa di génn. Bu fekkee ab jullit la ci ak texe lay nekk, bu fekkee ab naafiq ci ak texe di lay nekk. Sunu boroom nee na kalla inna kitaabal abraari la fi alliyin.
Ba tey nee na kalla inna kitaabal fujjaari la fi sijjiin. Lii lépp mi ngi ci Shajaratul Yaqin bu al Ashariyu radiallahu anhu. Ba tey wax na ci téere boobu ci mbirum malakul mawti ak ni muy roccee ruu yi, ni ñëw na ci kitaabul muluk loo xam ni ci Muqaatilum nu Sulaym radiallahu rahimahullahu taala la jóge. Nee na malaakam deemi daa am lu mel ni ab lal ci asamaanu juróom ñaareel, am na ñu ni ci asamaanu ñeenteel, lal boo xam ni leer la, am lu mat 70,000 tànk ak 4000 laaf, fees dell ki ay bët ak i làmmiñ. Mbooleem doomu aadama yi ak mbindeef yépp ku ci nekk am na fa kanam akub bët akub loxo. Su ko defee day xool ci kanam yooyee di jàpp ca loxo yooyee. Loolu moo waral muy mën a rocci ruu yu bari ci wenn waxtu. Loolee tax muy mën a rocci ruu yu bari ci wenn waxtu. Doomu aadama bu faatu ab bëtam day far foofa. Am na ñu wax ni malaakam dee mi daa am ñeenti kanam, benn ci boppam, benn ci diggam, benn ci kanamam, benn ci ron ay tànkam. Su ko defee day jàpp ruu yi yonente yi alayhi salaatu wasalaam ak malaaka yi alayhim salaam ci kanam gi nekk ci boppam, di jàpp ruu yi julli ñi ci kanamam, di jàpp ruu yi yéefari ci ginnaawam, di jàpp ruu yi jinne ci ron ñaari tànkam. Benn tànkam ma nga ca kaw sawara, beneen tànk ba ca kaw ajjana. Nee ñu malaaka moomu alayhi salaam rëy na rëy goo xam ni mbooleem géej yi ak dex yi bu ñu leen sotti woon ci kaw ab boppam genn toq du laal suuf. Nee nañu àdduna sépp ci bëtu malakul mawt mi ngi mel ni aw fepp wu kenn ngëpp. Naka noonu mbindeef yépp ci biir loxoom nooñu lañuy mel. Da leen di wëlbati ni kenn di wëlbatee ay dërëm yu nekk ci biir loxoom. Nee nañu bu Yàlla subhanahu wa taala jeexale mbindeef yépp, mbooleem bët yi nekkoon ci yaramu malakul mawt dañuy far. Al asharu yu nee na ñëw na ci tanqiixul mabani, ba tey atabaraani yu andi na ci alkabir ak Abu Nahim ni yonente bi sallallahu taala alayhi wa sahbihi wa sallama mas naa gis benn bis malakul mawt muy rocc ruuxu kenn ci ansaar yi radiyallahu taala anhum, ñooy saxaaba yi yonente bi sallallahu taala alayhi wa sahbihi wa sallama fekkoon Madina, mooy lansaar yi. Mu ni ko def ko ndànk, ab jullit la. Mu ni ko na sa xol sedd te sa xel dal, ndax jullit yépp dama leen di def ndànk. Xanaa xamoo yow Muhammad sallallahu taala alayhi wa sahbihi wa sallama danaa rocci ruuxu doomu aadama bu kenn yuuxoo ci ay waa këram, ma jug taxaw yore ruugi ni ko lan mooy yi yuuxu? Wallahi tooñuma ko, jiituwuma ab digam, yàkkamtiwuma ab dogalam, te defuma benn bàkkaar ci ngëb gii ma ngëb ak ruuxam. Bu ngeen gërëmee, bi doon gërëmee lii Yàlla subhanahu wa taala dogal, da ngeen am tuyaaba. Bu ngeen ko gërëmul da ngeen am bàkkaar, te dana nu delsiwaat delsiwaat, na ngeen moytu. Ba tey al ashariyu radiyallahu taala anhu andi na ci shajaratul yaqin ni Kaabul ahbaar radiyallahu taala anhu nee na sunu boroom daa bind ak garab gu nekk ca ron aras, ay xobam tol ni ruuyi mbindeef yépp. Bépp jaam boo xam ni ab digam ci àdduna des na lu man 40 fan, aw xobam day wadd fa kanamu Asrailu alayhi salaam, mu wóor ko ni sunu boroom da koo digal ngëpp ak ruuxam. Moo tax danañ ko tudde ko faatu lu man 40 fan ci kaw asamaan mu door a faatu ci àdduna.